Waaw, mënu patienté tuuti ba si kanam ah.
Non Diarra, instant yii ñëw na ba pare, da ngay génn aca.
Léegi interviewé ma leen, interviewé mi.
Benn minute. Aca aca, mbokk internet yi, bu ngeen koy gisee, ñoo ngi taxaw ki nga xam ne nii moo nekk Diarra, ñëw fekk si nga xam ne nii mooy xaritam, mooy doomu ndeyam di Ndaxte Lo.
Waaw, waxal, bismillah.
Salaamaaleykum Diarra, ñu lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa leen di fay.
Ah, looy rey léegi?
Dara.
Ah, garaaw. Alors lu mooy expliqué tey sa teewaay fii?
Eh ben, c'est normal ma ñëw fii parce que ndaxte li ma boole ak moom du Sen Petit Gallé, ndaxte sama cousine la.
Dëgg la.
Il faut ngeen xam loolu, ndaxte li ma boole ak moom du sama cousine la. Voilà, loo tax ma ñëw teewal ko tey si bisam bi.
Boo ñu wax ñaar seen relation lan la depuis Sen Petit Gallé leen Sénégal xam, après ngeen doon ay cousine, seen relation lan la?
Faut savoir que ndaxte man maa ko bëggal sama bopp, loolu Yàlla moo ko def. Ndaxte man maa ko bëgg, barki Serigne Saliou, man maa ko bëggal sama bopp, il faut ngeen xam loolu. Loolu la tax ma.
Kon mën nañu wax ni malentendu wala moo amoon ba wala lan moo xewoon ba gars yi naan Ndaxte, ñi naan Diarra, ñi naan Diarra invité wul waa Sen Petit Gallé si mariage am, ñi naan invité na leen mais ñoom ñoo ñëwul, lan moo xewoon exactement?
Non, bu leen wax loolu, du malentendu. Malentendu musul am suñu diggante, musul am suñu diggante, du si mësa am, incha Allah rabbi. Ñun ñëpp jàmm la ñu sekk. Sama mariage genre durée bu gàtt la rek si sama giir dund, lu gàtt gàtt gàtt. Faut comprendre que stade boobu noonu en fait genre mënu ma si expliquer lu bëri daal, mais ay da ngeen war a bàyyi invité wu ko, invité wu ko, loolu bëgguma see sax ñëwaat, mais daal ñun ñëpp jàmm lañ sekk daal, sincèrement.
Loolu moo tax tey jii nga ñëw sa teewaay wan na Sénégal yëpp maag Ndaxte ay xarit lañ, ay cousine lañ, du Sen Petit Gallé kese moo ñu boole, mais ay deret la.
Non, maa ndaxte du tey, li ma la wax léegi rek du tey de.
Alors naka sa mariage ba bi loolu ñoo gis ndaxte yaa ngi di waa génn, gis nañ ko nga organisé ay ndog yoo xam ne yu am solo la. Fu mu toll nii nag dafa mel ni maanaam célibataire ak marié du benn, est-ce que am na benn différence?
Mën naa ne genre lépp sant Yàlla la rek. Célibataire, marié, am na différence, amul différence daal, mais boo xaw ma daal nan laa koy exprimer, am na différence, amul différence daal, mais boo nekkee si néegu sëy da nga xam ne si néegu sëy nga nekk daal, macha Allah.
Est-ce que dina am lu nga yàqal sa carrière musicale?
Non, je pense pas, parce que ki ma nekkal comprendre na ma si lépp et que moo ma si jàppale, moom moo ma gën a bëgg sax musique bi may def, kon je pense pas que dina ma yàqal, sincèrement.
Dañ gis la plupart am na ñoo xam ne bu ñu xasee yow yaa ngi def sa carrière solo, nekkoo si benn maison de production, est-ce que mën nañu xaar nga dellusiwaat Prince Art?
Pourquoi pas? Prince Art sama yaay nekk fa muy Ngoné Ndour, damay def ba mu neex waaw.
Kañ la leen mën a xaaraat, projet yi lan la?
Xaar leen parce que am na yu bëri yu may waajal, incha Allah, donc incha Allah léppay baax.
Attends, merci beaucoup.
Merci.
Ndate moo ànd ak ay xaritam ak ay andi jàmmam. Lii nag dafa rafet, lu baax dañ koy wane ci réew mi, su ko defee ñi nga xam ne baaxuñ ñu fexe baax. Nee naa la woykat bu woy rek, waaye ñu ay ci la bokk, ndax man si ay atu Yàlla dañ ko topp di yuuxu di daanu leer, ñu déggee lu baax si yow leen sax di nelaw di feebar di sonn lu ne. Ndax ñun ñii xam nañ ci dara, kenn ku ne daf ñuy woo sax naan ñu diw ak diw lan lañ jotee. Lii nag da ciy baax, waaye lu baax baax bu ko defee ñu waxtaan ak ñoom, waaye def lu baax suuxal jaamu Yàlla. Waaye nag réew mi fu mu ne nii nag Alaaji Jomaay moo jiite réew mi di ko jaale Moustapha Guissé mi nga xam ne moo nekkoon premier ministre waaye man maa ngi nii demal maa ngi ñëw moo tax dañu la mën a na ñëw may ko bàyyi Kalidou Kalidou am kenn mënu ko kaa aaye, am kenn mënu ko kaa aaye, waaye réew mii de dañ soxla man def man rek lañ bëgg. Lu yàqu lu yàqu. Massar ngi noonu, Massar ngi noonu, ma ngay waaxu ni muy feccee lay waaxoo, ni muy feccee la gone gi di waaxoo, gone gi ni muy feccee lay wax. Xoolal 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 xoolal, booy na ba pare da ngaa war a dem Gàmbi tuuru korite. Ndax tey gi noonu ànd ak mburu meeg télé bi mburu meeg noonu waaye fu mu ne daa mel ni làmb ji da ngaa féete ginnaaw, da ngaa bàyyi. Ndax tey gi noonu ànd ak Matar ndeysaan mbokk ndeyam way jur waaye xarit lu yàgg dëgg la. Siyaas jaar suba yàgg na ba def ko suba 100 francs nga am ne ñu fekk moom moo ba léegi jaar ndaxte xale bu bëgg dara, xale bu bëgg dara te lii la mbay day tax mbay réew mi lii lañ soxla. Mbay ndaxte ngay vocal, xanaa tonton Mario lay vocal bu ñëwee de lu la nekk na ko fi toujours kontaan wax dëgg fa neex Yàlla, ndaxte nag def na lu baax. Réew mi neex na ba pare, man na neex na ba noppi. La ilaha illallah. Ndate ngay téye ménagère mbaa da ngaa jaara jël ci yoon bi di ñëw, ndax léegi nee na ma jaaraa ngay ñëw. Man nag show bu nekk waxtaan lay mujjee. Jaara sama sœur la, sama xarit la, moom mooy ñëw ci ndogu bi, ndax dañu la ma wax nee na loolu ay détails la rek, nañu bàyyi détails yi. Ma ne ko dëgg la mbay, waaye baax na tamit ñu laaj la say fan su ko defee rek kenn ku nekk. Ma ne ndaxte mii, ma ne ndaxte mii xale bi soo yàqu mag la, day doxal de, kenn du ko téye de ay mbay.
Commencé na engagé, engagé nga yëngal. Waaw, sëñ engagé, engagé borom Dubaay. Waaw, suus le suus la engagé, le suus la engagé.
Sa xol bu rafetee lu raw li dina ko yàq. Ndaxte xol bee rafet. Ma ne ko ndaxte loo lu kawe li sax ko am. Waaw, Fifi bokk tey ndaxte loo waaye Fifi la star Fifi waay. Waaw, kookoy Vita. Waaw, loolu dëgg la. Vita. Vita daa mun sonn si waaye ndaxte bu baaxul woon du am lii.
Sëram ci xaritam.
Ndaxte xol bi rafet, yaatu na,
Ginnaaw bi nga xamee ne nee naa la ñoom ñaar
ndaxte ñëpp ko bëgg, macha Allah.
Jàmm am na.
Dañuy wax xale bu yaroo ba ci tànn kese ko lay jaar. Ndaxte moom daa yaroo ba ci tànn Yaru rek a mën a
Jaara daa gën a belli. Li xale yi naan netetu fu mu romb Ngi xeeñ.
yaru rek a mën waaye yaru waay.
Waaw, yaru gone gi toog sëgg nag moom dañuy wax naan mooy
Ay doom Pandiaye. Mais Pandiaye bokkul ndey ndaxte loo. Mais Pandiaye ndaxte dafa baax moo tax mu am lii. Waa Sénégal yi ku leen génnee yombul, yombul. Bi gaa ay Baay Faal lañ, ay taalibe Cheikh, gars yi génnee leen yombul. Ndaxte dafa baax moo tax mu am lii. Dëgg neexul moo tax dañ lay.